Nga boo bëggee bu ñu waxee loolu teg ko nii sur la table day metti,
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
parce que ku jur doom rek, liñ naan ku jur yërëm, ku jënd sakkanal. Mais xam nga doom nawle la.
Mhm.
D'abord yow mi ko jur attan koo jox ku xamul fu mu ko yóbbu, la responsabilité t'incombe. Parce que nit bala ngay wax ki nga ko jox, nga wax yow mi ko jur, parce que l'enfant n'a pas demandé à naître.
Parfaitement.
Ah.
Ah oui.
L'enfant n'a pas demandé à naître, dañu ko jur. Yow mi ko jur nag yaa war a jël sa responsabilité. Xam nga ki dem ba di woor pour dundal njabootam, xam na responsabilité bi ko war.
Billaay yaay, billaay yaay,
Noonu ma ko waree, bu ko waroon ñëpp société bi baax. Mais ñun suñu société dafa yàqu, dañ ko chamboulé. Il faut ñu structurer ko pour nit ñi mën a teguwaat ci base yi ñu nekkoon doon ci dund. Ñaan amoon na, yalwaan amoon na, mais pas de cette manière,
Manière.
je suis d'accord.
pas de cette façon.
Mhm.
Parce que yow bu fekkente ni da nga am yaay, am papa, am bàjjen, am kenn ku nekk ne ci biir ak famille, nga jël soxna indi ko ci biir famille bi, ñuy dund ak moom, mu jur doom, kenn ku ne am nga droit de regard ci xale bi.
Mhm.
Loolu moo taxoon yar yi daan complet. Nit du mat sax, mais daan nga am maximum bagage boo yor boo xam dina la mën a may nga dund.
Mhm.
Mooy li nga def nii te sa papa nekk fi ko, bu sa bàjjen fekkee corrigé la,
Dëgg la.
Mhm.
sa tante bu ko fekkee corrigé la, sa xaritu papa bi ci mbedd mi su la gisee nga taxaw te xam ni heure bi bu fi sa papa nekkoon mu dàq la nga dugg ci biir kër gi.
D'accord.
Allez, ki nga war a éduquer ngay utiliser pour avoir de l'argent.
L'argent.
Tu prends ton enfant, tu
Tu l'exposes.
Nga jël sa doom exposé ko, kon bul incombé faute bi kenn.
l'exposes ci mbedd bi.
Mata, Mata, excuse-moi, dama bëgg waaye yaay, vas-y.
D'abord yow mi nga xam ne yaay responsabilité bi, yow yaay jël responsabilité bi.
Mhm. Mhm.
Waay.
Nañu bàyyi nit ñi ñu jël seen ay responsabilité,
D'accord.
D'accord.
parce que état newul kenn juree sa doom yóbbu ko ci mbedd.
Devant nos responsabilités.
Mais état bi tamit
D'accord.
Devant nos responsabilités.
war na fa jël responsabilité, maman.
Waa d'accord, am na ci une part, mais bi gën a moindre,
Mhm.
Ouais.
parce que doom soo ko juree teg ko ci sa wet, ngeen bokk di gattax ak di laax ak di ruy, mais doo ko sànni ci mbedd jox ko koo xam ne xamul fu mu ko yóbbu.
L'homme non.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Am na parents yoo xam tey bu leen laajoon sa sëriñ daara fu mu yóbbu sa doom, xamu ko.
Xamuñu ko sax, lijjanteetuñu ko.
Mais y a les enfants qui fuguent dans les daara parce que conditions yu métti yi ñu leen fay teg la,
Waaw. Mujj doon fàq man.
Dañuy fuguer de.
mbaa ñu jógee fa yàqu, nekk ci grotte yi di làqatu, te
Waay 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 toolu.
Parce qu'il y a pas de contrôle derrière.
boo leen génnee seen yaay seen papa nekku fi. Te
D'accord,
Mooy li ma doon wax,
loolu
d'accord.
soutien yi ñu leen war a defal.
Dañuy vu que quelques minutes moo ñu dese laataa ñuy dem ci deuxième partie bi, peut-être dimanche incha allah, ñu ne recherche d'argent, une bonne éducation, est-ce que cohabitation boobu dina facile?
Facile.
Conséquences yi yaay ñu nemmee ko ci société bi bu baax, parce que dañuy gën di gis ci fu ñu toll nii li jigéenu Sénégal ñu ci bëri gën a bañ muy polygamie dafa gën a yokk, dafa gën a yokk bu baax loolu ci suñu diine bi, parce que day yokk suñu xeet, mais dafa gën a yokk bu baax, dund bi gën a cher, jur gi gën a bëri, problème yi gën a commencé di gën di am, nga koy sentir, parce que
Beneen débat la loolu. Bata toogal. Bata toogal.
Mhm.
bu ñu demee ba saaku ceeb gën a cher, di gën di cher heure bu ñuy dem, say doom di yokku, foo waroon jëndee benn saaku ceeb, peut-être nga fa war fa jëndee ñaari saaku ceeb, loo xam ne dafay jógee ci 500 dem ba 1000 francs.
Dund baa ngi yokk, ñu ngi dee.
Est-ce que parent bi nga xam ne salaire am, waaw, par exemple,
Mais c'est plus.
Mhm.
si je dis un exemple, 500 dem ba 1000 francs, yow ci salaire bi yokkuwul, sa salaire yokkuwul, sa salaire yokkuwul,
Gerte caaf sax daa yokk.
Yokkul.
say denrées alimentaires yi yokku, fixe yi nga am yëpp presque
Mhm.
Au milieu, au milieu.
yëpp ay yokku, parce que day am impact ci lu bëri. Am na ñoo xam ne par exemple fonde lañ daan reere le soir, dañ koy dem jëndi ci meeru bi nga xam ne ci bopp koñ bi lay jaar, te fonde bu ñu suukar lay doon.
Mais
Waaw,
Mais bu la daan jaar benn potu 100 francs, amaana tey da koy yokk def ko 150, parce que suukar dafa yokk.
suukar am na.
dëgg la,
Lépp a yokk.
dugub yokk.
Suukar da nga ko gis sax, c'est un problème.
c'est vrai, lépp yokk.
Dugub mu yokk, gaz yokk, këriñ xam naa fa la jëm, mère fonde day yokk fondem.
Mère fonde yokk fondeem. Waaw.
Mais xam nga
Donc impact bi ñëw nekk ci suñu kaw, disons dans 3 mois, 4 mois, 5 mois, fan la ñu jëm?
waa xam nga olof dafay wax ne màcc nu ndimb dina tax ndimba wex. Mooy façon wutin bi dafa ñaaw, fa am wut dañ ko jël def ko en exergue ba wutin bu ñaaw bi dérangé tul kenn.
Lépp moo nekk ci kaw lépp. Déranger tul kenn.
Waaw, am na koo xam ne leer na li mu am wute wu ko wutin bu rafet rafetul, génn na dem fu ko bët ku mu xamul gisul, mu jël alalu jàmbur indi ko. Wutin bi ñaaw moo tax éducation bi di mën a ñaaw, parce que am na loo xam boo ko defee sa kanamu njaboot ñu gis ñu la punir la ko, mettre la devant la loi. Mais kooku sa doom bu ñàkkee jom yaa ko ñàkkaloo jom, parce que daf naan lii pour moom lii papaam def aayul, te xale bu ne defe na ni bàyyi ma man ku ne, xale defe na ni papaam ma man yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Des fois nga ñëw di laaj sa papa loo xam ni xamoo ko par rapport ak ses moyens, xamoo ndax mën na ko wala mënu ko.
Mais loolu mooy satisfaction xale bi. Mais doom bi nga jur nag, soo ko bëggee jox lay bonne manière, da nga koy yar ci ngor.
Wallaay, c'est vrai.
Xam nga Sophie dafa wax wax bu am solo. Mooy ngor siddit. Nit dañu koy yar ci gore. Des fois nga gis ku am alal, doomam di def naka su dul noonu. Waaye ndax ca alal ja naka la ko amee? Alal jaa ko mag. Xam nga alal su la magee dafay feeñ ci sa jëfin. Am na ñoo xam seen wërsëg daf leen dab, mais bu ñu jëfandikoo rek nga xam ne alal ji ñu jëfandikoo dafa leen a dab.
Dëgg la.
Dëgg la yaa, dëgg la.
Judduwuñ ci. Soo juddee ci teraanga nag ñu yar la ci. Parce
Ah, du fees sa bët.
Loo gis du fees sa bët.
que tey di nga gis famille bu am teraanga, am éducation boo xam ni, parce que suñu sang yi nu yaakaar, mais amul lu nu mën a teg seen bët di ko xoolu leen Yàlla mayu.
Dëgg la yaa,
Mais saa yoo toogee ci ñoom gën a yaru.
dëgg la,
Akay dëgg.
Saa yoo toogee ci ñoom rek soo jógee yaraat sa bopp.
dëgg la.
Ci seen façon de paraître, seen toogin, seen wax ak yow ak cër bi ñu lay jox. Mais loolu dafa war a servir de leçon ki nga xam ne dafa ñëw di la fréquenter. Parce que Sëriñ Abdoulaye Mbacke mbaax bi dafa wax ni ànd ak ku baax baax na.
Ndeysaan,
Ñu ne ko lu tax?
dëgg la,
Mu ne su la fekkee nga baax mu def la nga gën a baax.
ndeysaan.
Su la fekkuloon nga baax mu def la ngay nit ku baax. Kon les bonnes fréquentations bu tubaab di wax dis-moi qui tu entoures, je te dirai qui tu es.
Ci njabootu Ahmadu.
Wax ma ñi nga nekkal ma wax la yaay ban xeetu nit. Mooy tu choisis tes amis. Sa doom war nga ko yar ci sutura, war nga ko yar ci teraanga, war nga ko yar ci ngor ak jom.
Ak doy.
Mu toog ci sa wet nga xam kan mooy ñëw sa kër.
Dëgg la
Mais am na parents yoo xam ne xamuñu koy dugg seen kër ak kuy génn seen kër.
Ci valeur, les valeurs.
Sa doom bu tàggoo génn, maa ngi génn dama xamul tàggoo.
Boo toogul noo koy xame? Si t'es pas là, noo koy xame?
Il sort quand il veut, il rentre quand il veut. Boo gisee ñu naan bàyyi autorité, bàyyi sañ-sañ, bàyyi ba joxuñu ko rek parce que dafa jur doom te jigéen ko ëmb 9 mois, wax naa ko ci tàmbali ba. Mais bàyyi ci ëpp sañ-sañ parce que bu juddee day joxe tur, joxe sant.
dëgg
Autorité boobu papa di am mooy def, mooy indi règlement intérieur bi ñu teg ci kër gi ñu war cee topp, mu yaay ak doom ak ñi fi ne. Kon yar dafa am solo, nañu dellusiwaat ñun ci suñu di ko démb yi.
dëgg la,
Am bët ci sa doom, waxuñu jigéen bu mu liggéey na wuti am sutura. Parce que boo amee sa salaire su ndaw si, sa borom kër ñëw jënd la mbubb bu rafet, mais di nga wut ñaam daas da nga fay ka ko ñëw. Te lépp sax boo ko tegee nit ki danga koy daal di soof.
Dafa neex loolu, dafa neex sax, dafa
Ah oui,
dëgg la,
neex sax.
Loo nit bari le bari le rombuloo moomul.
tout à fait.
dëgg la.
Kër gi faaw jabar indi potu fleur def fi, rombuloo moomul.
Yaa nga ni lu nit bari la bari la romb loo moomu.
Waaw, léegi de il faut que entrer.
Te xam naa defar sa kër ba mu rafet nii, Sofia wàcc dem gis fee fleur ci xaalisam jënd ko teg fii.
Loolu mooy détails, les détails, les détails, ça compte.
Ça fait que égayer la famille. Kër gi daf koy rafetal.
Daf koy neexal.
Épanouissement.
Benoît mi ngi nii yor na ma sama kër, jënd kër, defar na ko meublé et tout. Man dem naa fayeku naa sama salaire, sama xol may na ma ma jëndal ko bazin wala wax bu muy yendoo.
Sagal sa
Def ko.
Mais dafay
bopp, sagal sa jëkkër.
Dafa neex.
waxuma sax sagal sa bopp, mais ça fait plaisir à ton homme.
Waaw, loolu la, sagal sa bopp, sagal
Bah oui.
Dafay participer bu ëllëgee ci sa njaboot.
sa jëkkër.
Te lu jigéen bëgg ñu fay ko ko na nga lebal borom këram, lu mu ko lebal doomam fay ko.
C'est vrai.
Ndeysaan.
Dëgg la yaay.
Sëy du ay fo.
Je suis contente.
Sauf ay pes.
Nañu dellee siwaat éducation yi.
Ah ouais.
Nañuy fay fóot yi di fay jànk yi ci kër yi.
Nee na lu mu ko lebal fay ko, ma
Fay fóotkat, fay raxaskat.
Ah ouais, il
ne ko ba mu sauf ay
Nañuy fay
le faut.
pes.
fóotkat yi ak jànk yi ci kër yi.
Ak jànq yi ànd naa ci ah.
Sophie yaay ne lu mu la lebal fay ko, ma ne ko sauf ay pes yaay.
Mais maman, jigéen ñi ñu ngi def lu ëpp lool ci kër gi.
Yaa nga ne nañ fay fóotkat yi
Bien sûr.
Jigéen ñu ngi def lu ëpp fay fóotkat
ak lan?
Ak ñiy liggéey.
ak jànq ci biir kër.
Jànk yi liggéey, ah, xale
Min
Gis nga gis nga gis
jigéen yi liggéey.
na daan doole.
nga gis nga gis nga Sophia, liggéey sak la, liggéey sak la,
Mata laay gaaral fi mu nekk nii waa.
Si ñaar.
sak la. Gis nga nit li mu def, li nga yor kenn compte bancaire yi ngay gis ci àddina yëpp amul kenn ko takk étiquette bi ñu bindal la ko.
Siñaar bi.
Wallaay.
Oui,
Amul.
Te bu bésu dëgg ñëwee nga ba ko fi dem.
Te bu dikkee rek nga bàyyi ko fi dem, mais dafa am ay yu sew yoo xam ni sa alal loolu la la war a jariñ. Nga jënd ci honneur, bëggal ci ki la yor, teral ci sa bopp, bokk na ci loolu.
tout à fait.
Buñ la takkee tam photo passé wala loo raxasoo, mais ñeneen ci kër gi nga bëgg waa ji boole di la yor ba pare di leen fay.
Teral ci sa bopp boo yoree 15 gémmiñ.
Su ko mënee def ko sax wàññiwul dara, waaye soo amee nag defal ci kër gi.
Denc ci armoire bi 200 000, xorom bu manqué ngeen da ngay xaar musi.
Dëgg nag ah denc ah mburu gaz bi dafa jeex alu waa wàccaguloo jaaral ci boulangerie bi de mburu jeex na.
Bu gaz bi jeexee nañ ko xaar. Ñi koy def
Mais maman, maman,
Ku góor
doy waar.
maman, li Safia wax, maman, li Safia wax, denc ci armoire 200 000, bu xorom manqué nga ne doo jënd.
Boo feebaree ne doo jënd ordonnance, da ngay xaar sa jëkkër waaj, da ngay dee de.
Am na jigéen yu koy def, mais dafa am lu tax.
Aka bari.
Cause yi.
Xam nga lu tax? Borom kër gi am na loo xam ne def na ko ko, mu ne dootul deewati ndig moom.
Mu téye waaw ba
Waaw, mais sa doom yee lekk rek yow rek.
Waaw, mais xam nga sa kër
Dañ lay su boobaa
beneen débat la.
Benoît, kër soo fa nekkee ak sa ñetti
Safia, parce que li
Sa doom yee lekk, sa
doom par
Safia wax dafa
doom yee lekk.
exemple,
balaa doom yow sax li ngay lekk
non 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 non
nga nekk sa kër
du saf xorom.
non non non
Xam naa day suur.
ak sa ñaari doom.
Sophie, am na loo xam ne jigéen def nañ ko ko, mu ne kër gi daraam dootu fi dee.
Commandé.
Waaw, mais xam nga Benoît kooku.
Ku nekk ak degré luñ la def.
Mais loolu c'est pas responsable, ah, pas du tout.
Waa xam
Non,
En
nga Benoît jigéen.
newuma c'est Sophie, newuma c'est responsable.
fait ñaar ñii laa d'accordul. Jigéen bu yor loo xam ne war nga war a mën a Dimbali ngir say njaboot sa biir kër, ne da nga ne da nga koo denc.
Fayantu.
Ba pare boo yoree sa doom sax
Ak góor bi nga xam ne doo joxe sa dépense bi matul, bu ñu mottalee sa xorom nga naan dafa wex xorom. Bu xorom bi dépassé xorom bi li la
Kii wax na ko sànq.
Man ne damaa rëcc jaay boo liggéey ma wàññi ko.
Sophie.
Mais encore Benoît, xaaral, xale yu góor yi dañu xam ne instant yi ku doon joxe dépense 5000 na ko yokk, ah. Doon joxe dépense 10 000
Waaw, léegi affaire yëpp a yokk.
Lépp yokk na.
C'est cher.
Sénégal actuellement jamono
Jàmbaar lañu.
On veut pas des maris débrouille-toi.
C'est vrai, salaire yi yokkuwul, mais xam nga lan lay bañ? Nga jox sa jabar 2000 par exemple.
Foog ne dina si def dara.
Waa 5000 toj na réew mi.
Mu daan def ginaar Mu daan def ginaar par exemple ci 5000 bi, nga jox ko 5000 tey, mu kii mu wàññi, nga tege dem leneen.
Dégg naa saaku soble xaw ma lan dafa
À la question moom fi mu nekkoon la ñu waroon
Dafa neex de.
yokk ba Saaku soble bi dégg naa dafa triplé.
Foofu laa nekkoon sànq de.
Fii ñu ne nii amul lu yokkuwul.
Lépp a yokku, ah, suukar amul, tout est cher.
Jamono dafa
Les Sénégalais souffrent.
Waaye nag gis
Safia, xam nga fan laa bëggoon attirer seen attention?
Cherté de la vie daal, boo ci ñëwee daal mu tëj dem ba beneen.
Waaw, fa la ne. Mi ngi fa, mi ngi fa.
Metti na pour Sénégalais.
Man xam nga fan laa bëgg attirer seen attention.
Waaw, cherté de la vie laa boo ci demee après nga attirer sama attention fi nga bëgg.
ñu xam ban alal la ñuy dundalee suñu njaboot, foofu lañ touché wul.
Daan ci ñëw léegi.
Riba.
Wala deuxième partie bi.
Riba baa ngi tas dëkk bi.
Wala deuxième partie bi.
Mooy wutin wi.
Waaw, wutin wi, wutin wi, wutin wi mu doon wax léegi loolu.
Wax na ko léegi.
Ak xam nga lan, mendicité déguisée bi.